Jërë ngeen jëf seen ànd ak Télévision Futurs Médias. Ñoo am mbégte ànd ak yéen di dalal Babacar Ndiogou. Ñi ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Der. Di la gërëm, di la sant, di gërëm waa Futurs Médias ci invitation bi nga xam ne moom ngeen ñu jagleel tey.
Ingénieur en génie énergétique, yokk ci it en technologie de l'information, président Alliance pour le renouveau de Kaolack. Ñu commencé qualité boobu.
Waaw.
Alliance pour le renouveau de Kaolack lan la? Parti politique, mouvement? Ak fu ngeen taxawee?
Association citoyenne la, mouvement citoyen la boo xam ne dafay yëngu ci lépp lu jëm ci citoyenneté. Maanaam dañuy saytu di xool gox yi nga xam ne gox goxaan yi nga xam ne fa lañ dëkk, lépp loo xam ne moo fay jafe-jafe, ñun ñu indi li nga xam ne mooy sunu wàll citoyennement ngir fexe xool nu ñuy def ba jafe-jafe yi nga xam ne am nañ ko, ñu indi ci saafara. Loolu moo ñu tax a jóg ci fànn bu nekk, secteur bu mu mënti doon, bàyyiwuñu benn.
Babacar, en général loolu la gaa ñi di dooree ne mouvement citoyen, mais après ñu gis leen ci langue politique bi, wala bu politique jotee wala élection jot, ñu gis leen bu ngeen demalul seen bopp bootu.
Xam nga, en tant que citoyen, dama naan la chose politique dafa war a intéresser citoyen bi. Parce que politique du lenn lu dul yow sa gox ba nga dëkk, fekk fa la fay problème, la fay jafe-jafe, nga jóg xalaat ne damay indi xalaat ci façon bi nga xam ne moom laa bëgg a ñu développer sama dëkk. Loolu mooy politique. Nekkul maanaam li nga xam ne peut-être que moom mooy moom la ñuy faral di gis, xiiroo ko, ŋaayoo, reyante, mais xalaat la ci li nga xam ne moom mooy jëmale askan bi kanam. Ñun comme que ay citoyen nañ nekk, ay citoyen de lépp luy citoyenneté, maanaam nu yokkute, nu ñuy fexe ba yokkute am fi nga xam ne fa lañ dëkk, ñu siy jóg di si dox, di si wax. Mais la chose politique aussi daf ñu intéressé. Nous ne sommes pas des politiciens en tant que tel, mais ay politique nañ yoo xam ne dañuy intéressé aussi la chose citoyenne. Moo tax aussi loo xam ne dafa soxal penc mi, soxal ñëpp, da ñëpp am si wàll, ñu ni dañ ciy dugal suñu loxo.
Dangeen ci dugal seen loxo, dugal ci seen làmmiñ. Kon nag tolluwaayu réew bi jamono ji, situation socio économique politique, boo ko doon jàngat, lan lay doon? Comme ne da ngeen ci am cër.
Situation économique bi nga xam ne Sénégal mi ngi koy dund actuellement, bon, ñun ñëpp xam nañ ne li nga xam ne mooy bor bi xoj nañu. Gis nañ sortie yi nga xam ne amoon na ministère des finances récemment ba ñuy def li nga xam ne moom mooy la loi des finances rectificative bi ñu doon def Assemblée nationale. Moom si boppam wax na ne situation bi nga xam ne actuellement dëkk bi moom lay dund. Donc dafa di situation boo xam ne économiquement xoj na Sénégal et que pour ñu mën a def ay investissement ci année yi di ñëw, dina nekk jafe-jafe dëgg. Mais nag dama naan nekkul loo xam ne ministre bi sax wax na ko, nee na ko la situation n'est pas critique. Moom si ay kàddu boppam loolu la wax. Dama naan
Ban ministre? Économie bi wala ministre finance?
Ministre finance Cheikh Diba à l'Assemblée nationale, dégg nañ ko si ay kàddoom mu wax ko. Donc man sama gis-gis, dama naan bor nekkul problème en soi. Problème bi mi ngi nekk si nan lay fexee ba ut alal joo xam ne dinaa ko dugalaat ci dëkk bi, dëkk bi di mën a dox, économie bi di mën a dox, may jënneewaat loo xam ne mën naa ko fayee li nga xam ne mooy bor.
Mooy bor bi.
Adduna bi, dama naan xaalis manqué wu fi. Li manqué mooy teg ay projets structurants, ay projets yoo xam ne dinañ mën a jur dara, investisseurs yi ñëw. Te loolu nag, bon, ñun li ñuy l'appel bi ñuy lancé mooy que ne il faut que ñu tijjeeku ci àdduna bi, dem gisante àdduna bi. Situation bi fu mu mënti toll, dette bi fu mu mënti toll ba xoj ñu, Sénégal mën na see jénn, mën na see jénn à travers sa diplomatie, mën na see jénn ci xarañ téef bi nga xam ne doomi Sénégal am na ko. Parce que Sénégal dafa am lu mu boole lu bëri. Am nañ ndaw yoo xam ne am nañ énergie, am nañ ndaw yoo xam ne am nañ xarañteef bi, am nañ xam-xam bi. Ñun ñii nga xam ne Yàlla dafa def ñu jénn dem bitim réew, dem di jàng ak nekk ak nasaraan si, nekk ak ñoom ba di leen di jiitee, ba di leen di wan sax seen dëkkuwaay ni ñu ko war a tëggee. Alors donc compétence bi sénégalais bi manqué wu ko. Boole ko aussi ñu am ay ressources, lu si mel ni pétrole, lu si mel ni gaz yoo xam ne am nañ ko. Donc loolu il suffit que ñu ànd seeg intelligence, am doxalin boo xam ne doxee nañ ko, lu bëri si réew mi mën nañ ko defar, mën nañ ko tabax. Donc pour te dire rek ne, pour vous dire, je m'excuse, situation économique bi fi mu toll naam métti na, mais lu ñu war a mën a jënd la ci kaw ñu ànd ñun ñëpp, joxante loxo, takku liggéey, xool li nga xam ne mooy intérêt Sénégal aussi.
Joxante loxo boobu ngay wax, takku liggéey, nekk benn, dafa mel ni tamit beneen problème bi fa la nekk, et ça c'est au plan politique. Si bu ñu jàppee président sortie bu mujj, président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ni mu ko waxee, il a appelé à une stabilité Sociale, paix, réconciliation. Te dafa mel ni ci say kàddu loolu it ni ngay wax feeñ na ci muy donc le volet politique. Foofu it ban taxaw seetlu nga ciy def?
Gis nga Aspect boobu noonu, gis nga, réew kenn mënu koo tabax ci instabilité. De li président de la République wax, ci loolu nañ war a taxaw. Gis nga, Sénégal li koy defar ci jàmm rek nañ ko mën a defar. Sénégal li koy defar dëgg-dëgg, stabilité bi nga xam ne yàgg nañ ko am depuis ba ñu amee suñu indépendance ba léegi, mooy li nga xam ne mooy sunu symbole sax, sunu mandarga sax li ñuy mandargale. Alors stabilité boobu lu ñu war a sàmm la, waaye politique yi tamit moom nañ war a mën a sàmm pour ñu mën a taxaw doxal li nga xam ne moom mooy Sénégal. Joxante loxo bi, man dama naan situation économique bi fu mu toll actuellement at dette bi ni mu ñu xojee, dama ne képp ku mënti doon ku jëloon réew mi di nga am jafe-jafe fu mu mën a féete nag. Moo tax suñu intérêt la ñun ñëpp sénégalais yi ñu jéem a xalaat ci ay stratégie, xalaat ci ay xel yoo xam ne xeltu bu baax, di xool nan nañuy def ba génnee Sénégal ci jafe-jafe yi. Te loolu dafa laaj ñëpp ñu dugal ci seen loxo, indi ci seen xel, indi ci seen xalaat, parce que liy yàqu suñ demee ba basculement économique am ci Sénégal bi yëpp, su boobaa ñun ñëpp ñoo yàqule. Donc suñu intérêt la ñi nga xam ne ñoom ñooy les acteurs vifs am ñi nga xam ne Yàlla may na leen xam-xam, may na leen aussi ñu xam àdduna bi, ñoom ci seen bopp aussi ñu fexe xool nu ñuy def ba jàppale réew mi pour l'intérêt général.
Yaa ngi koy wax léegi, yaa ngi liggéey ci wàllu énergie. Allemagne.
Waaw.
Lan mooy sa kii?
Bon, man ingénieur la ci wàllu, je suis un ingénieur en génie énergétique. Moom laa jàng Allemagne. De sama liggéey, lépp loo xam ne lu jëm ci wàllu énergie, nañ koy utee, nañ koy transformer ak nan nañ koy dugalee ci réseau bi. Loolu mooy li nga xam ne moom laay liggéey actuellement en Allemagne, di liggéey ci benn entreprise bu ñuy wax E.ON, jiite fa benn département boo xam ne lu jëm ci wàllu électrotechnique.
Boo doon yokkal tey nguur gu bees gi ak expérience bi nga am ak xam-xam bi nga am, macha Allah, ci wàllu énergie, lan lay doon nga baaxee la ko?
Li muy doon, li ci njëkk d'abord.
D'ailleurs am na luñ ci liir loo xam ni xët boo bind récemment. Contribution.
Waaw.
Xëy na dellu siwaat ci ndax
Exactement.
tënk nga ko ci.
Waaw.
Mais nettali ci làmmiñu borom.
Xam nga, li ñu war a liggéey dëgg-dëgg, ma koy wax gouvernement bi, ci li ñu war a taxaw dëgg-dëgg.
Ci wàllu énergie.
Mooy ñu fexe xool le coût du kilowatt heure Sénégal fii, nan nañuy fexe ba wàññi ko. Loolu mooy li nga xam ne Loolu lu mën a nekk la.
Mën na nekk.
Mais lu ñu liggéey la tam. Nekkul loo xam ne dafay xëy rek suba rek ñu ne dafay sotti.
Xam nga ñu bëri loolu lañ jàpp, dañ ne am nañ gaz, am nañ pétrole, donc forcément et léegi léegi war nañ mën wàññi courant bi.
Non, sama gis-gis, sama analyse bopp, loolu mënut a nekk. Ndaxte récemment sax dégg ngeen le directeur de SAR, su ma juumul, wax na ne daanaka pétrole bi ñuy jëndee, dañ koy jëndee au même prix que le marché international. Maanaam li si ñu jëndee ko fii nii wala ñu jëlee ko feneen.
C'est pareil, waaw, moo yem, moo yem.
Donc ce qui veut dire que ni am nañ gaz, am nañ pétrole, mën nañ ci bénéficier wu. Mais pour le moment, ak situation bi fi mu toll, ak contrat yi li nga xam ne ñi ngi koy gis di ko lire, Sénégal li mu si mën a am si wàllu impôt beeg yeneen ak yeneen, loolu mooy liñ ci am. Mais pour mu contribuer dëgg-dëgg si li nga xam ne moom mooy wàññi énergie bi, lu ñuy liggéey la, lu ñuy liggéey la jëm si kanam. Ni ñu ciy liggéeyee, d'abord il faut que ni ñuy wax renégociation des contrats. Contrats yi, gëm naa ne lu ñu mën a waxtaanee waat la. Nga dem wuti ji opportunité, nga ne man il faut que ma waxtaanee contrat yi pour ma xool yan possibilité laa am pour mën a gagner le maximum. Tijjeeku dem waxtaan ak ñi nga xam ne ñoom nañ def ak contrat yi ba pare. Am nañ yeneen porte yoo xam ne mën nañ ci jaar aussi pour xool nuñ leen di, bon, waxuma contraindre, mais xëcc leen pour ñu négocier ak ñoom. Loolu lu mën a nekk la. Mais aussi yeneen li nga xam ne mooy suñu kanam di ñëw, négociation yi ñu def, nañ def le tout ba que Sénégal, li nga xam ne mooy gaz bi nga xam ne am nañ ko ak pétrole bi, une partie ñu koy jël di ko exploiter fii ci dëkk bi, di ko jàllale ci sunu centrale yi, surtout sunu centrale à gaz yi, ba nga xam ne le coût de la production de l'électricité, maanaam njëg bi nga xam ne moom nañu toggee courant bi, njëg bi mën a yomb. Njëg boobu su yombee rek, après li ci des day yomb. Foofu nañ mën a jaar. Leneen li nag dafa jëm ci wàllu gouvernance.
Gouvernance moom maanaam yorin bi.
Yorin bi dafa war a nekk yorin bu sell. Waaye tamit war nañu mën a tëggaat tamit, soo xoolee système bi yëpp ni mu bindoo, Sénélec ak agence yi nga xam ne ñoom ñooy intervenir ci secteur bi, ak commission de régulation du secteur de l'électricité, ñu xoolaat secteur bi, ñu tëggaat ko, Xoolaat ko bu baax, mu gën a am efficacité. Loolu aussi dafa laaj, moo tax agence yi nga xam ne ñi ngi koy wax, bon, ak inefficacité bi nga xam ne am nañ ko. Man dama ne ñetti agence yi di ASER, ANER ak agence bi nga xam ne moom mooy AEME, mën nañ leen a fusionner, def benn agence boo xam ne dañ ANET nañ koy tuddi, maanaam Agence nationale de l'électrification et de la transition énergétique. Kooku liggéey.
Loolu tamit du nekk benn géant boo xam ni tamit Day jafe gérer?
Non. Non, du nekk benn géant.
Ak supprimer bi du indi tamit ñu ñàkk seen xëy ak yu demee noonu?
Waaw, loolu il faut que état jéem a def li nga xam ne mooy plan social. Xool nu ñuy encadrer ñi nga xam ne aussi nekkul ne dañuy dindi seen liggéey rek. Mais mën nañ leen a xool nu ñu leen gérer aussi. Dafa leen ay plan social ba kenn du si yàqule.
Léegi li nga wax, boo supprimer yee def ko benn, naka nga koy organiser pour mu am plus d'efficacité?
Xam nga loolu, il faut que électrification rurale dafa nekk loo xam ne dañ ko soxla. Parce que am na des zones reculées yoo xam ne réseau interconnecté Senelec yeggagu fa. Donc foofu noonu il faut que ñu am ay zone de production yoo xam ne mooy jox village yi électricité. Wala lu jëm si aussi li nga xam ne moom mooy luy taal lamp yi, luy leeral lamp yi. Donc looloo taxoon ñu créé woon ASER en 1999. Après ñuy dox di ñëw, ñu créé ANER. ASER suñ ko booleeg at ANER ak AEME, organiser waat ko, créer ay direction ci biir yoo xam ne bu ci nekk da nga am wàll boo xam ne moom ngay am, parce que ki nga xam ne li muy saytu mooy nan nañuy yaxanalee énergie, kooku mën nga ko dugal fi nga xam ne aussi moom mooy énergie renouvelable, c'est-à-dire mooy ANER. Te soo xoolee ASER, liggéeyam li su gën a bëri aussi li muy créer, maanaam centrale yi nga xam ne moom nañuy tabax, yi ci gën a bëri ay centrales solaires nañ, maanaam énergie renouvelable. Donc soxlawul ngay amaat beneen agence boo xam ne ci énergie renouvelable lay yëngu. Donc ci biir agence bu bees yi bi ngay tëgg, mën nga ci dugal électrification rurale, mais mën nga ci dugal tamit énergie renouvelable, dugal fi tamit maîtrise et l'économie de l'énergie, boole leen ñoom ñëpp. Loolu lu mën a nekk la. Donc suñ ko defee aussi, tegal leen benn plan boo xam ne pluriannuel, c'est-à-dire que électricité, système énergétique nekkul loo xam ne da nga koy def par pàcc, mais da nga koy xool de manière holistique. Maanaam da ngay jéem a xool Sénégal, étendue Sénégal bi nu mel yëpp, nga teg benn plan pluriannuel. Bon, plan tàkk la amoon na fi Sénélec, mais plan bi nga xam ne da nga koy teg, da nga si intégré Sénélec, intégré si agence bu bees bi. Moom dafay am feuille de route am ak cahier de charge am, intégré si commission de régulation du secteur de l'électricité. Ñoom it nga dugal leen si, parce que ñoom aussi am nañu rôle bu am important, parce que entité indépendante la. Te ñoom aussi seen rôle dañ ko war a gën a yokk, maanaam dugalal leen li nga xam ne mooy lu jëm ci audit. Ñu créer ay indicateurs de performance yoo xam ne dina tax secteur bi gën a performant. Si xalaat loolu lañ xalaat ne suñ ko defoon, réformer waat secteur bi, mais Senelec aussi xoolaat bu baax a baax lépp loo xam ne lu jëm si maanaam qualité de service bi. Ñu xool nuñ koy defaraatee, jéem a xool nu ñuy def aussi maintenance du réseau, ñu xool nan nañuy àndaat qualité bu gën a dugal qualité. Mais aussi infrastructure yu bees yi nga xam ne war nañ ko tabax. Loolu aussi dafa war a nekk loo xam ne si plan boo xam ne nañ koy dëxëñ, boo xam ne sur 5 ans wala sur 10 ans moom nañuy doxee. Loolu mooy xalaat bi nga xam ne am nañ ko si le secteur de
Xam nga, yaa ngi wax énergie renouvelable ak yooyu, comme yéen Allemagne fi ngeen nekk ak yooyu, dañuy xalaat ba xalaat yeneen source d'énergie. Ñun ñu ngi toujours ci gaz bi ak yu demee noonu, waaw.
Gaz bi
Même su dee foofu it gaz beeg yooyu la ñuy gën a utiliser, moo tax bu Russie yëngalee sax ñoom ñu tiit ak yooyu yëpp, dëgg la. Mais ñu xalaat yeneen xeeti énergie yoo xam ni mën a am. Am na yenn dëkk yoo xam ne ñi ngi xalaat mouvement géej gi, maanaam par exemple vague yi.
Marée motrice.
Exactement. Nu ñuy def ba kii ko, lu tax ñun fii Sénégal mënuñu dem tamit ci xeet yooyu?
Waaw, yooyu yëpp soo xoolee aussi si législation bi, si texte réglementaire yi, di nga si gis sax ces formes d'énergie yooyu di nga ko si fekk. Li si des rek mooy dem def étude de projet yi, étude de projet yi, xool li nga xam ne moom moo si war a def yëpp, réaliser ko. Su fekkee ne c'est réalisable et c'est rentable, ñu def ko. Mais nag dafa mel ni, bon, peut-être que defaguñu lu mel noonu. Mais li nga wax noonu lu mën a nekk la.
Nekk la, waay.
Leneen li aussi Waaw, leneen li aussi, il faut que ñu diversifier, parce que mooy énergie mixte bi nga xam ne moom nañu wax.
Diversifier, waay.
Parce que ñun dañoo toll foo xam ne aussi dañoo war a tabax suñu industrie. Te pour ñu tabax suñu industrie, il faut que ñu am départ. De départ bi actuellement ci pétrole la war a la déparé, ci gaz bi la war a déparé.
De gaz bi ak pétrole bi aussi, soo xoolee dans les pays européens, ñoom fi mu nekk nii ñu ngi jëm ci ay voitures électriques. Pétrole bi am nañ ko, pétrole bi dafay jeex ëllëg. Mais pétrole bi soo ko amee de demande bi au niveau mondial wàññeeku na, da ngay gis offre bi day wàññeeku. Investisseurs yi dootuñ nangooti peut-être sax di dugal seen xaalis.
Parce que duñ ci am liñ ci doon.
Exactement.
Te ñoom ñëpp ay businessman lañ.
Exactement. Donc ñun aussi nañu xalaat ne cette transition énergétique, moo tax ma ne agence bu bees bi nga xam ne moom la ñuy tëgg, il faut que ñu dugal ci transition énergétique parce que dañ ko war a waajal ci 10 ans yi war a ñëw. Sénégal dafa war a def le nécessaire, ñu xool nu ñuy tëggee suñu industrie ci li nga xam ne moom lañu am, pétrole beeg gaz bi, majoritairement gaz bi, parce que ñun c'est un pays gazier nañ sax, duñ sax un pays
pétrolier. Gaz bi, contrairement à ce que beaucoup pensent, comme ni nga wax, gaz bi ëpp
pétrole bi. Exactement. Mais aussi am na leneen lu am solo loo xam ne fokk ñu taxaw ko gën ko yaatal, muy solaire bi. Dama ne li ñu ci waroon a exploiter, Sénégal exploité gu ko ba léegi, ndax potentiel
bi am na ay jéego ak éolienne yi.
Exactement. Éolienne bi soo xoolee vers le nord rek la mën a am, parce que foofu la ngelaw li ëppee.
Taïba tamit am.
Taïba Ndiaye, waaw, soo gisee Taïba Ndiaye, foofu nañ def centrale éolienne bi, mais vers le nord rek nañ mën a def éolienne bi, parce que foofu la ngelaw li gën a ëppee. Mais solaire bi moom, c'est toute l'étendue du territoire. Donc si lañ ko mën a installer de loolu dafa laaj Sénégal yaatuwul, 196 712 kilomètres carrés. Mën nga toog nga ne pàcc bu nekk sa programme de développement des énergies renouvelables, fan ak fan ak fan laa bëgg a teg centrale solaire, teg ko benn plan sur 5 ans, sur 10 ans, dem uti ji financement bi, xool noo koy déployer sur le plan national, nga xam ne di nga mën a bénéficier wu solaire bi le maximum, de aussi gën a favoriser aussi kër yi, li Abdoulaye Wade doon wax à l'époque, un toit un panneau. Kër gu nekk aussi war a mën a am panneau solaire boo xam ne dina mën a assurer quelque part aussi autonomie.
Mënuñu woon bañ a waxoo Kaolack, fa nga fekk baax.
Waaw.
Lan mooy seen mbébét pour Kaolack?
Waaw, Kaolack ñun
Foofu laay dugaatee ne mouvement citoyen, mais politique a ngi ci rax.
Li ñu Li ñu tax a jóg Kaolack du lenn, mooy ngir Kaolack baax.
Bismillah.
Ndax fa lañ fekk baax, fa lañ màggee, fa lañ
Da ngeen bëgg maire yi wala seen mbuuba ngi fa de?
Fa lañ jàng, fa lañ def lépp. Bon, municipalité yi intéressé nañu. Loolu dañ koy wax haut et fort, ça nous intéresse. Même aussi, bon, conseil départemental, man gis-gis bi ma am ci conseil départemental mooy c'est inutile. Échelon la boo xam ne di ko wax régime bi aussi, ci réforme yi ñu war a jëm, nañ xoolaat bu baax échelon conseil départemental en tant que collectivité territoriale. Amul njëriñ, nañ ko dindi, parce que dañ leen di teg ba pare, mais amuñu fi amuñu les ressources nécessaires pour ñu def liggéey bi. Alors nañ ko dindi, jox les communes ressources yi pour que les communes yi mën a liggéey. Loolu moo aussi sama gis-gis, parce que seen compétence parfois dafay chevaucher quelque part. Mais su ñu jëlee compétence bi réserver ko aux communes, communes yi ñoom mën nañoo def liggéey bi. Mais suñu gis-gis ci Kaolack mooy ñu fexee def tout le nécessaire pour que suñu dëkk bi soppeeku am, parce que Kaolack gis nañ situation bu doy waar bi nga xam ne nekk na ko. Dañoo am déficit infrastructurel. Soo xoolee at yi weesu yëpp, daanaka Kaolack, mbedd Kaolack yi, defar bi si waroon a bi ñu ci waroon def des na. Bien vrai que am na quelques coins yoo xam ne am na tali yu bees yu fa juddu, mais Kaolack, taximan bu lay dawalal taxi Kaolack, ay ponoom day yàqu, ay amortisseur am dafay yàqu ndax pax yu bëri. Loolu aussi il faut que ñu siy lancer appel état bi, nañ ci taxaw. Mais suñu priorité bi njëkk, dañu siy lancer aussi appel à l'état central, ne ko agenda 2050 bi nga xam ne ñoom aussi ñu ngi koy prévoir, li nga xam ne moom mooy zone centre bi, Kaolack, Kaffrine, Fatick. Zone centre bi, lu mel ni Kaolack, priorité bi njëkk mooy assainissement. Il faut que ñu fexe ñu def tout li nga xam ne mooy ndox mi nga xam ne ci taw bi lay jógee ak les eaux usées, ñu xool nu ñuy def ba jënnee ko ci kër yi, jënnee ko ci dëkkuwaay yi, ndaxte sonal nañu de aussi quelque part danger de santé publique la. Loolu ñu ngi ci au état bi ne priorité bi njëkk Kaolack suñu ñëw at lépp lu ñu fa mënti def, li gën a prioritaire mooy ñu fexe xool nu ñuy def ba assainissement bi ñu indil ñu ci solution. Leneen li aussi mooy Kaolack dafa am des zones non loties. Xam nga dañoo toog, réew soo koy tabax aussi, réew da ngay gis ne population bi dafay yokk ci jamono ju ne. Donc mën nañoo wax ne tous les 10 ans di nga gis ne population bi dina yokku à peu près de 2 à 3 % tous les 10 ans. Donc loolu yow, loolu soo ko amee aussi, il faut que nga xalaat xool sa plan d'aménagement du territoire, xool nooy defaree dëkkuwaay yu bees pour waajal ñooñu di ñëw, nga am foo leen yóbbu. Mais ñooñu, population mi ngi yokk, waajaloo ay dëkkuwaay yu bees, nit ñi dañuy dem uti ji fu ñu dëkk. Loolu moom mooy li ñuy faral di wax fàq dëkk. Te loolu su amee, Ñuy dem di dem di dem ba mu gonflé ba bëri ba nekk des zones yoo xam ne zone ñu tuddee ko zone non lotie.
Waaw, ak non aedificandi yi ñuy Nga xam ni bu taw ñëwee rek problème am.
Exactement. Exactement, parce que dañuy dem peut-être foo xam ne ndox moo fa jaar ñu
toog yoonu ndox wala ay xur.
Exactement, mais loolu c'est-à-dire que autorité bi bon, dafay seetaan ba loolu màgg ba mu rëy, mais loolu su màggee aussi il faut que ñu ñëw jàppale leen, parce que sunu zone yi nga xam ne mooy zone non lotie yi nekk Kaolack dañuy am problème ndox. Xam nga ne au 21e siècle, Sénégal bii ñu toll, au cœur de Kaolack, li wër Kaolack, ñu ne dañuy toog, am na ci zone yoo xam ne mënuñoo fexe ba am ndox eau potable boo xam ne day tijjee ko ci robinet. Benn robinet mbedd nañu am, mooy nekk au centre. Jigéen ñi guddi nañuy dem di wuti ji ndox parce que pression bi bëriwul, pression bi guddi gi rek lay ñëw. Dañuy dem di rang di sol ci ay bouteilles di ko yóbbu. Te xam nga ndox looy sol ci ay bouteilles di sotti, soo demee naan ko aussi. Moo tax loolu ñu ngi ci oo état bi nañu organiser waat li nga xam ne moom mooy les zones non loties yi nga xam ne ñoo nekk Kaolack, ñu jàppale leen di yóbbul leen ndox, kër yi mën a am ndox, mën a am courant, ñu mën a am dundin bu sell. Loolu problème la, mais aussi yeneen problème yi nga xam ne am nañ ko muy poste de santé yi, seen plateau médical bi doy na waar, na ci état taxaw jàppale leen aussi. Mais aussi en même temps ñu xool école primaire yi, école yi aussi dañuy nekk ci situation yu doy waar, tableau yi dafay yàqu ak yeneen ak yeneen. Ñun nag en tant que mouvement citoyen, yooyu problème yooyu dañuy gis di ci xool nu ñuy def ba indi ci solution, apporter ci solution. Ñu ngi ciy teg ay jéego ci secteur yëpp nag, santé, assainissement, secteur bu mënti doon.
Xam naa ni moom booy wax ci Kaolack du mën a jeex, waaye Pierre Da Silva mi chefu émission bi nee na ma mët na sëkk ak barke. Ñu lay gërëm di la sant, di rafetlu xam-xam bi tamit.
Merci beaucoup Der, maa ngi lay gërëm di la sant, di lancer appel rek encore une fois, na ma kii may ma tuuti rek, surtout les jeunes Kaolackois, surtout les étudiants, di leen wax ne nañu gën a engagé wu aussi de manière citoyenne si li nga xam ne mooy sunu dëkk bi di Kaolack. Ñu lépp loo xam ne ñoom mën nañ ko def, engagé wu pour que ñu xool nu ñuy def ba indi saafara si assainissement, mais aussi xale yi aussi njàng mi at wàllu bu mu mënti doon, surtout les étudiants yi nga xam ne ñoo jénn war a ñëw a dellusiwaat ci vacances bi, nañuy créer des activités citoyennes yoo xam ne dañuy jàppale dëgg-dëgg population bi pour que sunu dëkkuwaay yi gën a mën a sell, pour que Kaolack gën a mën a développer. Di la gërëm, di la sant, di la remercier ci invitation bi.
Nga ñuul ñu waa Allemagne yëpp foofa, fan nga fa féete?
Hambourg.
Hambourg.
Waaw.
Waaw, boo waxee noonu du ñu naan la fii Hambourg la ñu.
Ah, Hambourg, waaw, allemand bi.
Dañ koy franciser wala xool ko.
Gis nga Kaolack, Hambourg bi ma nekk. Dama ne Kaolack dafa war a mel ni Hambourg.
Hambourg, macha Allah.
Ñoom nee nañ Kaolack, dégg naa.
Et puis Hambourg am na port.
Exactement.
Portu Kaolack tamit.
Exactement.
Waaw, mais lijjantil jumelage
Gis nga 2050, hub logistique bi nga xam ne bëgg nañ ko teg Kaolack. Transport multimodal. Ndox. Kii jaww ji. Avion mën na fa wàcce. Train mën na fa yegsi. Oto mën na fa yegg par la voie terrestre. Ñeent yooyu yëpp Kaolack da ko dajale. Donc war na ba pare nekk carrefour. Fépp fooy dem si sous région bi, Kaolack ngay jaar. Donc Kaolack dafa war a dañ ko war a tabax ba mu romb Hambourg sax. Lu mën a nekk la.
Yow commencé nga campagne.
Merci beaucoup.
Ñu leen di gërëm di leen sant. Léegi léegi ñu dellu siwaat ci kattanu borom bi xibaaru marax yi.